Laay. Kan mooy maamam? Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Chérif Ousseynou bu daan siyaar baayam, sàkkal ko bés àllarba bu jot wala alxames bu jot, mu nga ca baayam, altine bu jot wala dimanche bu jot, mu nga ca maamam Seydina Limaamu Laay. Bu leen di siyaar, day mel ni ñuy kuy siyaar ñuy dund. Mu ngay toroxlu, mu ngay raam. Bu daan siyaar jàmmalaay bàyyi laay wala muy siyaar bu Seydina Isaa, day fay loolu am pa yëpp ngir bañ kenn gis dara jàmm, ngir bañ kenn gis ko, ngir bañ kenn gis nu mu mel. Muy raam ca suuf sax, dëgmal baayam wala mu dëgmal maamam, di leen bàkk, di leen tagg, di leen ndokkeel, di jël ay ñaanam di ko jubal ci ñoom. Tey xool phénomène bi am ci Laayeen tey, xabru yëpp amatul secret. Xabru Seydina Isa ñu ngi koy filmer, ñu ngay ubbi sànke di dugg ci biir. Xabru Baay Laay, koo gis fa lay estété, koo gis fa lay photo, koo gis fa lay selfie. Dañuy ubbi xabru maam Limaamu di dugg ba ci biir, di muri sànke, di dem ci maam Mbay di muri sànke, di dem ca maam Njoon di muri sànke. Nee naa Baay Laay daal moo baax li maam Seydi waxoon. Xoolal ci jamonoom, mu ne ni ma gisee ñu koy def përëx wërëx sama xabru baay, man Seydina Isaa Rohou Laay, bés bu ma génnee àdduna, ku ko def sama xabru dinaa dal sa kaw. Mais xoolal léegi rek, ñëpp ñu ngi jël xabru yi di leen fooye. Mais Chérif Ousseynou, ci jàngat rek ci moom doy na ci ne booy siyaari Baay Laay wala ngay siyaar Seydina Isaa, da ngay ànd ak toroxlu, ànd ak dal, dara du yëngu, dara du buuji. Nga xam ne kii nga dëgmal mooy Isaa Rohou Laay ibnu Mariam, wala nga xam ne kii nga dëgmal mooy Seydina Limaamu di Seydina Muhammad di xayru xalqillah. Chérif yar boobu yamul woon ci Baay Laay ak Seydi. Bu ko paparaan daan au téléphone ci li nu fekk, fekke ñu Baay Seydi Thiaw ak moom, waaye fekk nañu fukk maam raan woowe téléphone, Njoon Faal daw ñëw ne ko téléphone baa ngi nii. Mu ne ko kuy oote? Mu ne ko Seydina Maam Alassane Laay. Baye aussi da daan groupe ak dara jaag taar baag sañse baag martaba ya, ne groupe ci suuf, jël téléphone ba, nga dégg ko mu nekkaan Seydina Maam Alassane ibnu Omar ibnu Imaam Laay Alassane, maa ngi toroxlu, maa ngi sukk ci suuf di la siyaar ak di la màgg. Xool xorma yooyu. Mais xoolal léegi tey ahlu bayti ñooy sànninte xeer. Waxuma paa yi de, paa yi moom amuñu lu leen wax. Ñooñu mooy Sëriñ Ablaye ak rakkam ak mag ñooñu, amuñu lu leen wax. Mais xoolal ñu ndaw ñi, ku ne yaa ngi sànni xeer sa morom, ku ne yaa ngi xas sa morom, ku ne yaa ngi fexe loo wax sa baay wala wax ka sa ndijaay wala wax ka sa maam wala def ka ngir xeeb ka wala ngir yàq ka. Mi xool Chérif Ousseynou, yar bi mu amoon ci digganteem ak ay magam, yar bi mu amoon ci digganteem ak ay baayam. Nee na bu ma daan siyaare sama baay maam Babacar Laay, mu ne maam Babacar da kana al Ousseynou, mu ne al wala ka daan al Ousseynou, egsi nga laay, egsi nga? Mu ne ko egsi naa kay. Mu ne ko al Ousseynou, doom ju nekk tëbinu baayam mooy rëq ndigam. Xoolal ba ka say maam Babacar di wax, xam na ne Baye Ousseynou ci diina ji lay daanoo, ndax tëbinu baayam Seydina Isaa bu mu doon tëbe. Nee na bu seetee maam Njoon, yar ba mu koy jox ak teggin ya mu koy jox. Waaye xoolal ñi ay magam lan, Baye Sidi Thiaw, maam Raan, Baye Ablaye, maam Ibou Seyni. Mais gis nga Chérif, yar bi mu doon doxale seen digganteem ak ñoom, xorma bi mu leen joxoon, teggin yi mu leen joxoon, ngëm gi mu doon wane seen digganteem ak ñoom. Mais bu nu bëggee di roy Chérif Ousseynou, nan dellu si waat loolu. Bu nu ko roy ci sañse, bu nu ko roy ci taar, bu nu ko roy ci waxin, bu nu ko roy ci doxin, waaye nanu ko roy ci ni nga xamante ne moom la doon dunde jikkoom makaarimal axlaax yu tedd yooyu. Kon nag ci gàttal ak ci tënk daal, foofu la ñuy yem ci Chérif Ousseynou. Buñ doon xuus ci moom duñu fi jóge, bu ñu doon wax ci moom duñu fi jóge. Ba muy tagg baayam, loolu la ko wax, mu ne ko zawjul misaali wa yaa aba rauf wa yaa abal masakin fa nim mutmain niami. Mu ne ko zawjul misaal, un mari exemplaire. Mu ne ko yow Seydina Isa, yow yaay jëkkër ju exemplaire ji, kuy jëkkër yaa ko gën yi, ndax yaa gën ci say soxna, kuy bàyyi yaa ko gën, ndax yaa gën ci say doom.
Kuy sëriñ yaa ci gën, ndax yaa gën ci say taalib. Zawjul misaal wa yaa abal rauf, yow bàyyi bu bari ñeewante bi ci sa njaboot. Wa yaa abal masakin, yow mi nga xamante ne yaay bàyyi miskini. Moo tax si Musaa Ka nekk yaay bàyyi góor ñi, yaay ndeyi géer ñi, Yoof ak i barñe mooy seen imaam. Mu ne kon nim mut ma in ni ami. Maam Seydi Serif nee na nga nelaw, maam Seydi Serif nee na nga dal, maam Seydi Serif nee na nga tëddal ci sa tëraay bu tedd boobu ci jàmmalaay, ndax yow sa gannaaw bandang, ndax yaa gën ci bàyyi, yaa gën ci jëkkër yi, yaa gën ci miskin yi, yow Seydina Isa. Mu ne ko nag waaye sa gannaaw bul am lu la jaaxal. Walam yamut man lahu Abdullahi asaaratuhu wa man lahu Abdullahi fa nim mut ma in ni ami. Mu nekk koo xamante ne sa ndono Sëriñ Ablaye ko yor, man walam yamut man lahu Abdullahi asaaratuhu. Mu ne koo xamante ne sa ndono Sëriñ Ablaye ko yor, mu ne kooku deewul. Mu ne wa man lahu Abdullahi, képp ku am Sëriñ Ablaye, waaye fa nim mut ma in ni ami. Mu ne ko tëral nga nelaw bas ba ne bandang yow Seydina Isa, ndax ki sa ginnaaw di Sëriñ Ablaye mate nanu baay, mate nanu yaay, mate nanu sëriñ, mate nanu kilifa. Xam naa ne bés incha allahu rabbi bu nu Yàlla mayaatee jotaay, Sëriñ Ousseynou Laay way na bàyyi laay way lu mat ay vers yu bari, way ko Seydina Isa, way ko Sëriñ Ablaye incha allahu rabbi. Te Yàlla may nanu ñu mas a fekke fu mu ko firee ba nu am ci dégg-dégg bu doy waar, dinañ ko mas a indi firil ko àdduna, xamal leen ne Sëriñ Ousseynou Laay moo tagge nii baayam, moo tagge nii maamam, moo tagge nii magam ca Sëriñ Abdoulahi. Mu ngeen dégg Baye Ngalla di ko way ci ay wayam yi noonu. Kon Seydina Isa moomu nag moom la ñuy tëje, moom mi nga xamante ne moom bi baayam génnee àdduna, Sëriñ Ousseynou Laay nee na dafa xutba xutba musculé, dal di nuyoo moom Seydina Isa. Ba mu nuyoo mu dal di wax ne xéewal ak mucc Yàlla nekk ci sang bu tedd bi di Seydina Muhammad, Yàlla def ko ci ay saabaam, def ko ci njabootam mboole seen. Maam Seydi nee na al mboolem xaaji cant yi mu ngi sax di ñeel Yàlla mi nga xamante ne mooy dundal ku dee, te sunu borom boobu moom mën na lépp, wa ala kulli shay'in xadir. Dal di ko waxaat ne mucc xéewal Yàlla na nekk ci sangab ñu nu yónni ñëpp, Yàlla na ko Yàlla def ci ay ñoñam, def ko ay saabaam mboole seen. Mu ne gannaaw loolu wax ji mu ngi tukkee ci Seydina Isaa Rohou Laay, ki nga xamante ne mooy doomi Seydina Limaamu Laay mi ñu xam ci ak mbaax ak ak yiw ak ak teddanga, mu ne jëm ci mbooleem saaba yépp, diggante góor ak jigéen. Maam Seydi nee na bàyyiwuma kenn ci diggante ñi sori ak ñi jege. Maam Seydi nee na maa ngi nuyu jëmale ci yéen, di leen yëgal ne sama baay di sunu baay Seydina Limaamu Laay génn na àdduna comme ni nga xamante ne noonu la ñi ko fi jiite woon génn àdduna. Mu ne àdduna googu nag mooy kër ak jeex gi, bàyyi laay mu nga jëm ca kër ak dëgg ga di kër ak àllaaxira, mooy kër ak sax ga. Maam Seydi nee na yëg leen ne naka sama baay Limaam nekkoon na di oote jëmale ci diine ju sell. Mu ne sama baay bàyyiwul woon kenn ci ooteem ba moom, te owul woon kenn ngir boppam. Mu ne képp koo xamante ne gëm nga sama Yàlla, gëm sama baay, maam Seydi nee na na nga jaamu Yàlla te sellal sa jaamu, bul bokkaaleeg Yàlla dara. Mu ne képp koo xamante ne nekkoon nga di jaamu ngir sama baay Limaamu gis la, mu ne bàyyil sa jaamu te nga xam ne sama baay dem na comme ñi ko fi jiitu woon ni nu demee. Ndax Yàlla mu kawe mi wax na ne bakken bu mos dund dina mas dee. Mu ne te képp lépp lu fi sax rek dina fi jóge, lépp lu am dina deñ, te dara du fi des lu dul jëmmi sunu borom, borom bu tedda bu màgg boobu rek moo fi des. Maam Seydi ne ba tey maa ngi leen yëgal ne sama baay Limaamu nekkoon na di wax ne Yàllaa ma yónni te Yàlla yónniw ma lu dul ngir ma jotale. Te maam Seydi nee na te bàyyi laay neewoon na jotalu ma leen lu dul li ma Yàlla digal ma jotal leen ko, ngir ngeen jaamu ko, sellal jaamu gi nga xamante ne moo leen war foo leen manti nekk ak loo leen manti nekk. Mu ne maa ngi leen yëgal ne man Seydina Isa digaluma leen lenn lu dul li nga xamante ne moom la leen sama baay bu tedd ba Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam digaloon. Maam Seydi topp wax ja ba tey ne maa ngi leen di digal ngeen farlu ci topp Yàlla ak ab yonentaam, ngeen taxawal julli, ngeen génne azaka, ngeen di woor weeru koor te ànd ci ak sellal. Mu ne ngeen di génne itam muurum koor. Maam Seydi nee na ngeen génne muurum koor ca waxtoom, te ngeen sax ci baril di tudd Yàlla foo leen manti nekk ak bépp waxtu boo leen nekk rek. Maam Seydi nee na nanuy baril di tudd Yàlla.
Ñuy xalaat ci kéemtaani sunu borom yi, ni mu binde asamaan ak suuf ak li ne ci diggante bi. Maam Seydi nee na nanuy xalaat li Yàlla binde asamaan ak ni Yàlla binde suuf ak ni Yàlla binde li nekk ci diggante bi. Maam Seydi nee na moom borom 25 décembre bii nee na noppi leen ci lépp loo xamante ne yiw newu ca. Xool leen ku tedd kii moo doon wax Seydina Issa Rohou Laye, nee na ngeen noppi ci lépp loo xamante ne yiw nekku ca. Maam Seydi nee na na ngeen ci noppi, te lu jafe la ci jamono bi ñu nekk, lu tumuranke la ci jamono bi ñu nekk, lu ñàkk la ci jamono bi ñu nekk, mooy ci noppi lu saw yoon nekkul. Waaye ñun de lépp lu sunu yoon nekkul rek ci lañ gën a nekk di ci wax ak di ci def ak di ci jëf. Waaye Seydina Issa bu fekkee ne moom la ñu gëm, gëm baayam, nee na nanu noppi lu sunu yoon nekkul. Maam Seydi nee na nanu damm sunu bët ci lépp loo xamante ne Yàlla araamal na ñu xool ko. Maam Seydi nee na bu nu ko xool. Mu ne nanu wattu sunu mbooleemi cër ci li nga xamante ne Yàlla araamal na ko te sib ko ci nun. Maam Seydi nee na sunu cër, muy loxo bi, muy tànk bi, muy awra bi, muy biir bi, muy bopp bi, muy nopp yi, muy bët yi, muy bakken bi, muy gémmiñ gi, di làmmiñ wi. Sanga bi nee na nanu ci moytu di ci jëf lépp loo xamante ne xaraam na ci ñun, lépp loo xamante ne Yàlla sib na ko ci ñun. Sanga bi nee na kon nanu muñ. Maam Seydi nee na nanu muñ laay gaa yi, nanu muñ ci lépp loo xamante ne rek am na ci nun, naqari nanu wala nu mu tuddite nanu, nanu ko muñ. Barka démb rek maa ngi koy waxtaan ak sama benn jarbaat, ma koy xamal ne ko mag ñi de dañ daan wax naan mag mi dafa ñëw ne waaj, waaye yow nooy sant Yàlla? Mu ne ko man su ma amee sant, su ma ñàkkee muñ. Mu ne ko déedéet, loolu sant Yàlla gu ndaw la. Mu ne ko sant Yàlla gu mag gi mooy boo amee li nga am bokk ak jaam Yàlla yi, soo ñàkkee nga door a muñ. Loolu mooy sant Yàlla gi gën a màgg. Te Baye Ousseynou Laye ku ko xam xam ne noonu la daan dunde. Lu mu am bokk nag ak jaam Yàlla yi, lu mu am bokk nag ak jaam Yàlla yi. Mais Baye Ousseynou bëgg nit ñi bëggoon du woon rek taar beeg sàngam ak sàngam Seydina Issa ko jur, waaye njariñ gi mu amaloon jaam Yàlla yi taxoon na jaam Yàlla yi gën kaa bëgg. Moo tax boo amee sant Yàlla gën a màgg ci am mooy boo amee joxel, soo ñàkkee nga sant Yàlla, xam ne loolu Yàlla dogal ci yow. Moo tax maam Seydi nee na wasbiru, nanu muñ comme ni ko Yàlla waxee ne yéen way gëm ñi, yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm, muñ leen te ngeen muñalante te ngeen tàppoo te ngeen ragal Yàlla, amaana ngeen mucc. Mu ne boo leen muñee, muñalante te tàppoo, maam Seydi nee na Yàlla nee na incha allahu rabbi di ngeen mucc. Mu ne na ngeen gërëm nag dogal Yàlla yi. Maam Seydi nee na nanu gërëm dogal Yàlla yi. Gaa yi nanu gërëm dogal Yàlla yi. Léegi kenn gërëmatul dogal suñu borom. Dogalu suñu borom yi nit ñi fàtte nanu ko. Dogalu suñu borom yi nit ñi xoolatu nanu ko. Dogalu suñu borom yi nit ñi nangootuñu ko. Lu Yàlla dogal ci sa morom mu naqari la. Lu Yàlla doo def ci sa morom mu naqari la. Lu Yàlla melal sa morom mu naqari la. Te Yàlla mooy buur bi nga xamante ne moo dogale nu ko neex, mooy defe nu ko neex, mooy tërale nu ko neex. Moo tax Seydina Issa Rohou Laye wax ne gaa yi gërëm leen dogalu Yàlla yi te ngeen di sant ci xéewal yi leen Yàlla jox. Ku nekk rek say xéewal nu mu toy, xamal ne loolu la Yàlla dogal ci yow. Bul seet leneen, gërëmal Yàlla ci li Yàlla def ci yow. Kii Yàlla daka kawel, jàppal ne Yàlla ka kawel. Man paparaan Yàlla am suufel, naa gërëm Yàlla, xam ne foofu la ma Yàlla yemale. Kii Yàlla daka may, naa sant Yàlla ci loolu. Man Yàlla dama xañ, naa xam ne fii la Yàlla toll ci man. Te boo ko gërëmee rek sunu borom daal di la jox. Mu ne nag nanu moytu tooñante sunu diggante. Maam Seydi neen nanu moytu di tooñante laay, te tooñante moo bari ci àdduna. Ñu ngi tooñante ci ne, ñu ngi tooñante ci façon bu ne. Moo tax ñu war di baalonte ak ci lu nu yëg ak lu nu yëgul, lu nu tey ak lu nu teyul, lu nu xam ak lu nu xamul, ndaxte tooñ dafa sew te zulm zulumaatun yawmal xiyaam. Mu ne tooñ dina nekk lëndëm ëllëg ci jaam bi yawmal xiyaam. Kon ñu ngi ciy jaar di jéggalu képp koo xamante tooñ nañu la ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Te ku nekk rek seetal ci bésab Sëriñ Ousseynou Laye bii, ci bésu Seydina Issa Rohou Laye bii, seetal koo xamante ne wóor na la tooñ nga, nga jégalu ko. Boo ko bu fekkee xamoo ko, nga jégalu ko sa diggante ak sa borom, nga ñaan Yàlla jéggal la yow li nga ko def moom sunu borom, waaye jéggalu itam sa diggante ak jaam Yàlla yi, li nga xam ak li nga xamul. Moo tax Seydina Issa Rohou Laye ne nanu moytandiku tooñ, ndax Yàlla araamal na tooñ.
Ci boppam te def na ko muy lu araam ci diggante jaam Yàlla yépp. Seydina Isaa Rohou Laay teg ci ne nanuy jéggal sunu mbokk yi ci yenn yi nga xamante ne ñu ngi koy defante ci yu diis yi wala yu ñaaw yi wala yu bon yi nga xamante ne ñu ngi koy defante. Maam Seydi neen comme que tooñ am na te nit ki mën naa tooñ te du xam ne tooñ na, wala mën naa tooñ te rëy naa jéggalu, waaye Seydina Isaa nee na kon nanu jéggalante, jéggalal ki la tooñ te xam ka ak ki la tooñ te xamu ko, ki la tooñ te nga xam ka ak ki la tooñ te xamoo ko. Maam Seydi nee na nanuy jéggalante li nga xamante ne moom la ñuy tooñante suñu diggante. Maam Seydi nee na nanu rafetal jëm ci képp ku ñaawal jëm ci noonu. Te loolu mooy jikko bi gën a doy waar, mooy jikko bi gën a tedd, mooy ngay rafetal kii ñaawal jamono bu ne di jëm ci yow, ki lay tooñ jamono bu ne, ki lay def lu bon lu ne, ki lay maltraité saa su ne, ki lay xeeb jamono bu ne, yow ngay rafetal jëm ci moom. Déggal waykat ba la mu wax: alaay ku la tooñ nga baal, ku la ñaan nga may, Seyde Rusool ngay laa. Walaay ku la tooñ nga baal, ku la ñaan nga may, mu ne Seyde Rusool ngay laa. Ala xoola loolu, kii ku ko tooñ mu baal ko, ku ko ñaan mu may, ku ko ñaanul mu may ko. Moom Seydina Limaam, moom Seydina Isa, moom Seydina Mandione ba ci Chérif Ousseynou mi, jikko jooju la amoon. Moo tax mu ne kon nanuy baalante ci yi nga xamante ne ñu ngi koy tooñante ci sunu biir. Mu ne nanu moytu ba tey werante gaay yi. Werante dañ ko war a génn ci sunu bopp. Werante, gis nga ku la gën a doye de mooy ki la gën a bëgg a werante. Nit koo xamante ne mbooloo moom toog du seet lu jariñ kenn lu lu werante. Boo waxee lii mu wax lële, nga def lii mu def lële, nga jaar fii mu ne nanu jaar fële, bëggab ji daal werante. Maam Seydi nee na gars yi nanu moytu werante, te werante dafa dugg ci sunu biir, dugg ci sunu kuréel. Lu waay wax rek keneen indi loo xam dina ko contraire ngir indi ci werante wala ngir indi ci ak jaxasoo. Moo Seydina Isaa Rohou Laay nee na nanu moytu werante ci sunu biir, moytu itam suufelante. Seydina Isaa Rohou Laay nee na nanu moytu suufelante. Ku ne nga koy jéem a suufel, ku ne nga koy jéem a xeeb, ku ne nga koy jéem a toroxal, ku ne nga koy jéem a ayibal. Seydina Isaa Rohou Laay nee na nanu moytule suufante, waaye mu teg ci ne nanu moytul ayibalante. Yow bëggoo dégg kenn ku baax, fu ñu tudde Chérif Ousseynou Laye ñëpp xam ko ci mbaax complet, di nga fexe ba ut virgule boo ko bonale. Bu ñu tuddee Mouhamadul Amin nga ne cam utal noo ko ñaawale. Bu ñu tuddee Maam Njiin nga xamante ne xale yi maa ngi gis fan yi loolu lañ bind ci Facebook bi, ñu ne Maam Njiin mooy borom benn baat bi, bàyyi laay mooy Rasul laay point. Mais di nga fexe ba gëstu ay mbiram bëgg a ñaawal Maam Njiin, te amoo loo ko ñaawal, amoo loo ko tilimale, yaa ko gën a ñaaw, yaa ko gën a tilim, yaa ko gën a ayib, amul dara lu ayib ci moom. Mais foo gisee, foo dégg Momadou Lamine di nga ko ayibal, foo dégg Maam Njiin ayibal ko, foo dégg Imam Maxtaar ayibal ko, foo dégg Maam Alassane ayibal ko, foo dégg Baye Njiin ayibal ko, foo dégg Cheikh Mbacke ayibal ko. Seydina Isaa Rohou Laay nee na gaay nanu moytu ayibalante wa gayra zalika ak yeneen yu demee noonu, mimma manaawu llahu al ibad, ci yi nga xamante ne Yàlla tere na ko jaam ñi. Lépp loo xamante ne rek lu Yàlla tere jaam ñi, Seydina Isaa Rohou Laay ne nanu ko moytu, ndax ni ko Yàlla tere jaam ñi, man mii mu yónnee ma man Seydina Isaa noonu laa taxawe ngir di leen ko tere jamono bu ne. Mu ne na pour loolu lii mu tere yëpp bañ a am, Seydina Isaa Rohou Laay ne na gars yi nanu boole suñuy xol. Déggal waxkat bi la mu wax: subhaana maa ko yéene woon ñu boole xol yi ndax nu man te jéema roy ñi jiitu woon te aw ci yoonu Momodo. Subhaana maa ko yéene woon ñu boole xol yi ndax nu man te jéema roy ñi jiitu woon te aw ci yoonu Momodo. Moom la Seydina Isaa Rohou Laay wax ni mu ne wa allifu xulubakum, nanu boole sunuy xol. Ñu ne ko maam Seydi ci lan la ñuy boole sunu xol? Mu ne bil xayri, ci yiw, mooy lu baax. Fu lu baax amee rek nanu fexe boole xol yi daje ci loolu ngir may ko doole ngir mu dem. Waaye sunuy xol buñ koy boole rek, ñu ngi koy boole ngir suufel nit, ñu ngi koy boole ngir toroxal nit, ñu ngi koy boole nit di waru fay def, di waru ta wax, Diw warut a jëf, diw moomul lii, diw deful la. Seydina Isaa Rohou Laay ne déedéet, boo leen di boole seeni xol, mu ne boole leen xol yi ci aw yiw. Mu ne nañuy diglante lu baax te ñuy terante lu bon. Mu ne képp koo xamante ne gëm nga Yàlla, gëm ndawam lii di Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, mu ne na nga roy sama baay Seydina Limaam. Nanu ànd moom Seydina Isaa ak ñun ñii nga xamante ne ñooy kuréel bi, nanu àndandoo roy Seydina Limaam. Ah, Baay Laay dana wax naan baa leen namee jëw, jëw leen ma. Mu ne baa leen namee jëw, Baay Laay nee na jëw leen ma. Baay Laay kakaa jëw la wax la bon. Baay Laay amul boo koy jëw, amul len looy wax ci lu bon, amul len looy wax ci lu ñaaw. Baay Laay de moo randaloon géej ngay wax, Baay Laay mooy borom aaji boo daay laay, Baay Laay moo dëkk Yoof ngay wax, Baay Laay fi defoon lii ci lu baax. Moo tax mu ne nanu roy sunu baay Limaamu Laay, nanu ko roy moom Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Loolu la Seydina Isaa wax fi xisaalihi, ci ay meloom moom Seydina Limaamu, wa afaalihi, ak ay jëfam moom Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Nee na lépp lu nuy roy Baay Laay rek, nan ko roy ci aw meloom, mooy ci ak woyafam, mooy ci ak maandoom, mooy ci ak yiwam, mooy ci ak mbaaxam, mooy ci ay jëfam, defalante lu baax, waxalante lu baax, dem seeti mbokk, defar mbokk gi, jubbaale mbokk gi, toppatoo mbokk gi, bennoo. Mu ne maam Seydi nee na waaye nanu roy Baay Laay ci yooyu, nanu roy Baay Laay ci jaamu Yàlla, nanu roy Baay Laay ci mënoon a woor, nanu roy Baay Laay ci mënoon a saraxe, nanu roy Baay Laay ci mënoon a def lu baax. Maam Seydi nee na nanu roy sama baay Seydina Limaamu ci loolu. Mu ne nag bu leen wax mukk gëm naa kese bi xayri tibaayi amrihi. Mu ne gëm naa kese ci toppoo ndigali Seydina Limaamu. Maam Seydi nee na bu leen ko def mukk. Xam nga tey phénomène bi xew Sénégal, muy yonent ku ñuy wax ne yonent la, mais tey da ngay gis ne ñëpp a ngi koy bëgg di wax, waaye di ci jaar ngir tilimaale yonent ak Baay Laay. Waaye ñooñu dañoo tardé, ñooñu dañoo kaar bi raw na leen. Ndax Baay Laay maami kooku, maamaati kooku, ba Baay Laay di woote judduwul. Baay Laay alayhi salaatu wasalaam 1883 la woote aji boo daa Yàlla, 1843 la gane àdduna moom Seydina Limaamu Laay. Képp kuy nekk ci Sénégal ginnaaw Omar Fouti woote fa ngir Baay Laay la mag, Baay Laay la jëkk woote. Te bi muy woote deewoo demoo fen, yaa nga fa. Te ñoom ñi ñu yaakaar ci Sénégal ñëpp amul kenn ku mas a jëlaw yatam, wala ku mas a jël xalimaam, wala ku mas a takk jiyaaram ngir jëm ci Baay Laay ngir dindi wooteem. Masuta am. Wala bu amee itam ump nanu, wala bu amee itam egsi wunu. Ndax Baay Laay ku mas a egsi ci moom, ku nekk foore boo nuyoo sa mbooti xol mu ràññe ko, keroog mu jam la doo fayu, baloo xamoon nga réere ko. Billahi wallahi taala. Am na ñu doon ñëw sax, waaye seen taalibe dañ leen wax ne Limaamu Laay moomu képp ku àgg ci moom doo dellusiwaat, ab taalibe ngay mujj nekk. Mais kon nag bu ñu topp ci li nu waa àdduna di conditionné, maam njin dina ko ne bu ñu nangu, bu ñu leen uyu ci li ñuy oo waa àdduna, li ñuy oo pour ñu ne Baay Laay ab sëriñ la, wala Baay Laay ab wàlliw la, wala Baay Laay sàngam la. Moom fii ne bu leen ci topp. Maam njin ne na bu leen ci topp, nañ ñu nan sax ci Baay Laay Limaamu Laay Rasuulu Laay. Te loolu mooy waxi dëgg. Maam ji nee na bu ñu leen topp ci waa àdduna ci li ñuy oo ngir ñu maslaa ak ñoom bay nëbba yonent ak Baay Laay, ngir ñu naxanteeg ñoom bay rusa wax ne Baay Laay mooy Rasuulu Laay, wala ñuy sàngam ak ñoom bay tuutal yonent ak Baay Laay. Déedéet. Maam ji nee na nanu sax ci Limaamu Laay Rasuulu Laay. Te loolu mooy dëgg. Tey boo xoolee suñu kuréel, da nga gis sama classe paparaan gi, waykat bu ne man waykatab laayeen laa, ne man wala waxtaan katab laayeen laa, te xutba Baay Laay benn mënoo ko cee tari. Te bu la tegalee way jàmbur nga way téeméeri téeméeri téere ci ñoom. Mais loolu megul sens. Loolu du lu am xel mën a nangu. Waykatab laayeen isaalul jaxli wala xusnu jaab yi gën a gàtt ci téere ci diine, téere diine ji mokkaloo ko, te bu ñu la tegaloon téere tarixab diw nga mokkal ci fukki téere, fukki bunt ak juróom-ñaar di ko bàkkoo. Te yow sa li nga gëm, li nga yaakaar mënoo ci tus, xamoo ci tus. Mais loolu doye di la, loolu xeeb li nga bokk la, loolu xeeb li nga gëm la, loolu doyadal li nga gëm la, loolu tuutal li nga gëm la.
Moo tax Seydina Isaa Rohou Laay wax ne wala taxulu amanna faqat bi xayri tibaayi amrihi. Mu ne bu leen wax ne gëm naa kese, mu ne gëm naa rek, mu ne doyul te toppoo ay ndigalam. Maam Seydi nee na doyul. Mu ne zalika loolu xusraan pertanga la li man yafalahu. Mu ne képp kuy jëf ne gëm naa rek te yow da nga ne gëm naa bàyyi laay, xamoo lu doo tasab, doo julli, doo werd, doo topp sunnay bàyyi laay, ni sangoo ci bàyyi laay yaa ngi nekk ci werante bi mënagoo ko ba léegi. Njàppa mi bàyyi laay li mu ci yokk ak li mu ci wàññi xamoo lan la. Julli gi li ni bàyyi laay saar yi bàyyi laay digle ñu koy jullee xamoo ko. Tabaarakta wa taala ya zal jalali wal ikram, nasrun min Allahi wa fathun xaribun wa bashiril muminin. Sabatna allahu taala ala jamaati almuslimin, sabatna allahu ala taati llahi wa rasuli, sabatna allahu bi diini wal iman. Allahumma arfa darajata al islam wal iman waxfid darajata al kufar wal munafiqin. Allahumma rafana ya allahu ala fawqa a'daina ya ilahi an yakuna a'dauna taxta aqdamina. Yow laay bi mokkaloo ko te da nga ne bés bu ne da nga war a julli, yaa ngi werante ndax amana billahi wa rasuli ñett ngay wax wala ñaar wala benn ngay wax. Fa nga toll ba nga juddoo ba tey xamoo ne bàyyi laay ci këram dañuy masaaloos, xamoo ko ba tey. Xamoo ne bàyyi laay nee na dañuy yëgal sunu njàpp sunuy om, xamoo ko ba tey. Su ne bàyyi laay xamoo ci dara. Maam Seydi nee na zalik xusraanun. Mu ne yow moomu koy def, yëgal ne wala boo ko xamul woon maa ngi lay wax ne Seydina Isaa Rohou Laay nee na yow mi wax ne gëm nga bàyyi laay te xamoo ay sunnaam, toppoo ay ndigalam, defoo li mu digle, bàyyiwoo li mu tere, Seydina Isaa Rohou Laay nee na yëgal ne parta nga. Zalika xusraanun liman yaf'aluhu. Maam Seydi daal ci teg ne yëg leen ne sama baay daana wax naan ow ma kenn ngir mu xeex mu rey, ow ma kenn ngir mu jihaad, jihaadu xeex. Ku ma oo rek dama la oo ngir jihaad nafsi. Mu ne bala ngaa xeex ak kenn wala bala ngaa rey kenn, xeexal ak sa bakkan. Bala ngaa jëf ak kenn, rey kenn, reyal sa bakkan. Baye Ousseynou Laye wayoon na ko ci wayam naan wa nafsin wa ma sawaaha fa alxamaha fujuraha wa taxwaaha. Dafa jël ay alxuraan ne ay la jeunesse, Limaamu Laay nee na nanu xeex ak sunu bakken, moytu seytaane, muy jihaadu nafsi. Baye Ousseynou Laay nee na wacca fa discothèque baak mbalax maak funki baak rock baak rockin roll ba cigarette sak dorog ba. Baye Laay nee na wala taxrisu ala dunya fa innaha jiifatun wal jiifatu laa yakulu ilal kilaabi wa nusuur libaasa laay rasulu laay. Baye Laay mu baax may laay. Maam Seydi nee na sama baay owul kenn ngir rey, owul kenn ngir jihaat. Nee na booy rey, reyal sa bakkan, booy jihaat, jihaatal ak sa bakkan. Maam Seydi nee na sama baay masuta oo kenn, masul yor paaka, sama baay masul yor jaasi, sama baay masul yor xeej wala yu demee noonu. Mu ne sama baay de nekkoon na daan oote ngir ñu xeex ak sunu bakken, ngir jihaat ak sunu bakken. Mu ne que maam Seydi nee na sama baay nee na jihaat ak sa bakken rek mooy lan? Mooy nga wottu sa mbooleem ay cër, nga wottu sa mbooleem ay cër, nga wottu sa mbooleem ay cër ci lépp loo xamante ne Yàlla araamal na ko ci say cër, araamal ka ci ab jullit, araamal ka ci ay jaamam. Maam Seydi nee na nanu góor góorlu ci topp Yàlla te topp ndawam lii di Seydina Limaamu Laay fun fi manti ne. Boo nekkee Sénégal, boo nekkee Amérique, boo nekkee Italie, boo nekkee France, boo nekkee Allemagne, boo nekkee Angleterre, nga nekk Irlande, nga nekk ba ci digg Kaaba ga, maam Seydi nee na sama baay nee na na nga farlu ci topp Yàlla ak toppab yonentam. Mu ne nag, mu ne man Seydina Isaa ba tey jii niki noonu rek, loolu rek laa leen digal, digalu ma leneen lu dul lool ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, gor ak jaam. Mu ne képp koo xamante ne toppa nga sama baay, toppa lii ma wax man Seydina Isaa, nga dëggal ko, mu ne wallaahi yëgal ne di nga texe àdduna ak àllaaxira, yëgal ne jub nga te bokk nga ca woy jub ya. Mu ne képp koo xamante ne toppoo lii sama baay wax, toppoo lii ma wax te ñu jële ko ci sunu borom, maam Seydi nee na bul loroo kenn ku dul sa bakkan. Mu ne ku toppul Yàlla toppoo sama baay, Seydina Isaa nee na royoo loroo kenn ku dul sa bakkan. Mu ne te Yàlla xël set naa fay bépp bakkan lépp lu mu jëf. Mu ne te bu ëllëgee képp ku dajeeg yiw, maam Seydi nee na gërëmal Yàlla, santal Yàlla, sant ndawam ci li nga xamante ne daje nga ak moom.
Mun waaye bu ëllëgee képp koo xamante ne daje nga ak lu ñaaw, daje nga ak safaan, Seydina Isaa nee na bul yedd kenn ku dul sa bakkan, ndax moom wax na, baayam wax na, te jotal nga. Libaas ña nga daf ko ne bàyyi laay waat nga, wàcca na, moom jotal na, mbindeef yey jaamu mu tiim leen see dëggam ñaar. Maam Seydi neen kon maa ngi leen dénk ngeen sax ci njub. Bàyyi aussi daa ngeen ko dégg mun a jub dafa xew. Ay waay gaay yi jub leen, jub dafa xew. Boo ko mënul sax jéemal, paparaan da nga jubati, jéemal. Bàyyi lay neen wa il xalla lu mu néew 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 ci yaa ngi jéem ci jub, duum alayha sax ca. Mu ne boo ca saxee rek sa xol dina gën a oyof, sa xol dina gën a set, sa xol dina gën a laab ba nga am ak njub. Maam Seydi nee na maa ngi leen dugal digal ngeen sax ci jub. Maam Seydi nee na maa ngi leen digal ngeen sax ci ragal Yàlla, Yàlla mu màgg mu kawe moom. Mu ne képp ku jëf lu baax ci bépp waxtu di nga gis ak loolu te di nga dajeek loolu. Maam Seydi nee na kon Yàlla na nu Yàlla jubal, Yàlla na nu Yàlla jubal, amin ya rabbal alamin. Maam Seydi mu ngay tëje xutba ba ne allahuma.
Mooy yonent ak Baay Laay ak bu Seydina Isaa. Loolu lu ñu waxatul la. Doom muy yonent Isaa Ruuhullaahi mi ngi nii, moom la ñépp di wër. Boo demee Espagne 25 décembre moom la ñuy teral. Boo demee France 25 décembre kii la ñuy seet. Boo demee Italie 25 décembre kii la ñuy. Mooy yonent ak Baay Laay.
Waaw, kon nag gis ngeen Seydi Ousseynou Laye Ngëmam googu mu toll woon ak bëggam googu mu bëgg woon Baay Laay ak baayam bu tedd boobu di Seydina Isaa Ruuhu Laay.
Mooy yonent ak Baay Laay.
Yàlla nañu ci Yàlla saxal Laay Maxtaar, ñu gën a bëgg Baay Laay, gën a yaakaar Baay Laay, gën a doyloo Baay Laay, waaye gën a fonk Seydina Isaa ak rakkam ya ak njabootu Baay Laay gi ci kaw suuf. Di ñaan Yàlla nu Yàlla defal jàmm, di jégalu ñëpp nag ci lu ci dëng rek, ñu xam ne jaam la bu doon fàttali rek te matul, te lii muy wax lépp mu ngi ci moom. Te ñaan Yàlla, Yàlla na sunu borom jubal ñun ñëpp ci barke Baay Laay mu baax mi. Di gërëm bu baax sunu technicien bi, sunu ingénieur bu mag bi di Limaamu Laay An waa Cambérène, gën nga xamee ci njiin àll bu bàyyi yaat ma, moom mooy réaliser yu tedd yu sell yi ngeen di gis ak li ci gannaaw lépp moom moo ko def. Waaye di gërëm ak di ziar waa Jàmmalaay FM, Matar Taay mi nga xamante ne mooy directeur ba yor ko. Yàlla na sunu boroom may ko ndam, defal ko xéewal ba li mu bëgg ci Jàmmalaay FM Yàlla yombal ko ci barke Baay Laay. Waaye di nuyu itam kilifa yi ñu doon seetaan yépp ak ñi ñu doon déglu ñëpp fi masharixil ardi wa magharibiha, di sukk ci suuf di leen jéggalu, surtout suñu kilifa mooy sanga yu tedd yi nga xamante ne àdduna communication dafa gaaw ba mën nañoo dégg te mën nañoo juum wala ñu bañ a matale liñ bëggoon a wax. Waaye lépp rek li Alxuraan wa maa uridu illa al islah mastataatu, dañ doon bëgguñu woon rek lu dul rafetal ak bëgg a defar rek moo tax ñu doon wax ak di fàttala ko sunu wayjur woowu, sunu sang boobu di Cheikh Ousseynou Laye mi nga xamante ne Yàlla dogal na ñun ñu jaar ci ay loxoom, dëkk ci këram, di yeewu ndoog moom, di gis muy def, di wax, di jëf, ñuy fekke mu nuy jàngal. Man mi jàngal na ma ci loxoom. Allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbah. Aaya boobu al misbah fi zujaajatin az-zujaaja ka'annaha kawkabun durriyyun yuuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiya yakaadu zaytuha yudii'u wala lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llaahu nuurihi man yashaa. Moom ko jàngal ba mu jeex ak yeneen ak yeneen. Man ak sama frère Ibou Seyni Sarr boobu ngeen sëriñ Ibou Seyni mi ngeen di gis ci Sénégal muy def waxtaan yi, daf ñu daan jàngal jamono yu ne buñ daan ñëw moo ñu jëkk tàmmal di way. Ñu dañ daan toll ci bunta ba ca ndaaye, bu ñuy ñëw rek mu ne ana li ma leen jàngaloon, ñu yuuxu di way di ko dëgmal, muy bëgg naan xool leen tuflu yi. Xam nga moom arabu daari ji lay wax, arabu olof lay wax. Tuflu mooy teflu, mooy xale. Mu ne lii ci kër Baay Laay rek la am. Booba ñun ñu ngi ci ay 8 ans ki 9 ans ki 10 ans, amaguñu sax 12 ans, waaye teel a mokkal. Mu ñu daan jàngal ñuy mokkal, bu ñu toll fële mu ne yuuxu leen, ñu daal yuuxu. Mu ne bu leen ma jubati sa yuuxu leen, bu ñu ko jubee di yuuxu di way Yi mu ñu doon jàngal ci Isaalu Jaxli, ci Xusnul Jaab, ci way Seydi Laay Mahabbatu naak genre yu demee noonu. Bu ñu ñëw mu ne xool leen tuflu yi, tuflu yi Seydina Limaamu Laay yaa ngi nii tedd lool. Waaw, moo tax kon dañ koy tëjee wayam wa moom naan wacc fa tiin. Xam naa ne ku soppa Chérif Ousseynou rek mën nga àndandoo ak ñun ñu waxandoo ko, ndax way boobu laay yëpp dañ ko mokkal, laay yëpp dañ ko bëggoon ndax Chérif Ousseynou Laay, ndax na mu ko daan waye ca baat bu neex ba ak dégagement ba ak ni mu élégant ci ni muy defee. Xam nga bu ko moo tax laay yëpp dañ ko teel a mokkal. Moo tax ñu wax laay ñu àndandoo ko ak ñun ñu tëjee ko te di gërëm ñëpp. Ñu ngi gis message yi, ñu ngi gis bind yi, waaye te bët yi neexatul. Moo tax bu nuy nu tuddati, bu nuy waxtaan du nu mën di liir lépp, mais ñu ngi koy gis di ko seen technicien baa ngi koy gis di ko seen. Kon rek ñu ngi ci kontaan, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñu tëjee ko waa kéem boobu daal, wacca fa tiim fasanteex ndox kóllëre njàppo mu jot xoron mu xàjj leen. Wala laa bëgg, xam naa ne Ablaye Ba mu nga ca saalam di jaayu, ndax moom Chérif Ousseynou Laye rek la bëgg. Pape Seck mu nga ca Turquie di jaayu ca diggab saalam. Njabootu Chérif Ousseynou ñu nga seen saal, soppe Baye Ousseynou yëpp, ku nekk yaa ngi toog rek jàkkaarloog nun di bëgg Chérif Ousseynou. Te mënoon nañ fee toog fii ba suba di fàttali ay wax yoo xamante ne jëflante nañu ko ak moom, loo xamante du ma ne diw mooma wax wala sàngam, dama naan maa fekke wala maa toog dégg Chérif Ousseynou Laye di wax ak di jëf. Kon nag loolu la ñuy nu mu tuddati daal. Ablaye Ba daan na bu yàgg yónnee directement yi, kon yónnee directement bi. Kon fa wàcce fa tiim fasanteex ndox kollëre njàpp mu jot xuran mu xàjjaliin. Baay Ousseynou Laay nee na Baay Laay ñëw wacce fa tiim fasanteex ndox kollëre njàpp mu jot xuran mu xàjjaliin. Xarfal sa liir, may sa liir jëkkër, sikar ba xol tooy, kàbbar julli ci rabbana, sëlmal tudde Yàlla, julli ci Seydina Muhammadu Rasulullaay. Kàbbar nu mu waxee sax, julli ci Seydina Muhammadu Rasulullaay. Gaa yi wuyoo laay, nuyoo laay, gaaw a dem ca jàkka ja, Allahu akbar. Lii mooy sunni Imaamul Mahdiyu. Bàyyi laaya ngay jàngale tabarakallazi nazala al furxaan ala abdihi li yakuna lil alamina naziran. Ajibo daayalaay, ajibo daayalaay, ajibo daayalaay, yaa maxsaral insi wal jinni inni rasululaay. Bay laay mu baax may laay bilaay Chérif sa leer du fay. Bay Ousseynou sa jëf nga ne la sell na, yaatal nga yaatu nga ba mu daj bir na àdduna. Bay Ousseynou Laay Chérif sa leer du fay, sa jëf nga ne la sell na baay, yaatal nga yaatu nga ba mu daj bir na àdduna. Bay Ousseynou Laay rëyul te maandu na, amoon na diine sell na, setub yonentala sanu yaaram ba jiitu na. Bay Ousseynou Laay gëmoon na Yàlla gëm sunu yonen bi maam Libaas, te bëgg way juram wa sanu yonen bi rooxu na. Bay Ousseynou Laay sosoon na ay kuréel yu ñu ràññee ci jëf lu baax, farlu ci diine ji waañu seydi roowu na. Bay Ousseynou Laay Europe, États-Unis dafa daan dem di conférence, bégal lu fay jullit ba ñu ràññee imaamana. Chérif Ousseynou Laay lawlaaka yaa Chérif, sunu jeunesse bi sànku nan, yaa wax ba ñëpp a jóg, sunu yaaram ba jiitu na. Bay Ousseynou Laay àllarba bés bu rëy dan fa daan dem di teede ba la Yàlla taamu jël ca sanu yaakaar ja jiitu na. Bay Ousseynou Laay ñu waaj ba jóg di dem, ñépp a maase yuuxu naan Chérif du génn kër gi, sanu bés boobu yéeme na. Bay Ousseynou Laay ñu waaj ba jóg di dem, ñun ñépp a maase yuuxu naan Chérif du génn kër gi, Sunu bés boobu yéeme na. Bilaay ñu jaar ca pot ba dem, xel yëpp dem ca maam Libaas, ñu naan lu neexul am na, bàyyi Ousseynou jiitu na. Bilaahi ñu jaar ca pot ba dem, xel yëpp dem ca maam Libaas, ñu naan lu neexul am na, bàyyi Ousseynou jiitu na. Waaye rangoñ sottil walal doon géej yedda ñeelu la, Chérif de jar na jooy, sunu yaaram ba jiitu na. Kon no rëy ni yaa baax Ousseynou Laay, sama ma gën doon na ngay ngëneel yow, sa baaya nuy wan Rasulu Laay, duniya wa uxra mu jàlle noo. Te sax bu may seet yow yaay docteur de la jeunesse, ndax defar nga nu, bàyyi wo mat nga noo, sa nga jubal nga nu, yaa dëggal sa waxi maam Rasulu Laay. Chérif nga yaay doomi roo walaay, di sët ci baay laay Rasulu Laay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon technicien, ñu delloo la ligne bi.